Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Nday vieux aw ma fayam, day sonn ci Lac de Guiers 2. Vieux mu ngi nee toog, sama waay la, sama lépp la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, di sant waa géej waay bu baax a baax. Waaw, grand Lat Diop, yaa ngi dégg, Lat Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que bu ma gisee vieux rek gis naa Lat Diop. Waaw, maa ngi sant autorités yi nekk géej waay, maa ngi leen sant di leen gërëm daal. Waaw, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Lan mooy maye lii tey xewle kilifa yi, surtout kilifa yi ñëpp dagg seen yi te ñëw?
Waaw, nit ku nekk da nga war a am yar sa àdduna, yar mooy lépp. Parce que tamit kilifa am na loo koy won rek, sa lépp looy def rek xam la da ciy bëgg a teew. Kon donc kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, nañ ma baal àq baax a baax a baax. Kilifa yi maa ngi leen di baalu àq baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla fay. Di nuyu sam papa pen, ñu sama dëkkandoo la. Ah, ñoom Papa Cissé, sama dëkkandoo yi nekk foofu ñoom ñëpp, xam nga la jaaral loxo bi, du jaarale nuyoo bi ci sam papa pen, di nuyu njabootam, di nuyu ñëpp, di leen sant di leen gërëm daal. Ama seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Di sant waa écurie Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu grand Lirou Diane. Waaw, grand Lirou Diane maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Di nuyu nag sama xarit, sama xaritu xol, muy Prince Benjamin. Mu ngi nii, mu bàyyi yitteem yëpp. Bés bi dafa mel ne bésam la. Moom ñaan daf ciy sonn ci man, maam sam bés da ciy sonn. Kon donc kii kenn amul fayam. Kii Yàlla def na sëriñ la, mu jaaree fa bëgg ma. Du man kese la bëgg de, mbëru géejawaay yëpp la bëgg, ndax ku ci ñëw mu jàppale la. Boo yorul xaalis sax mu yëkkati xaalisam jox la. Defal na ma ko, defal na ko sama morom. Kon donc bu teewee fii, dama koy wax mbaaxam pour waa Sénégal xam ko. Yàlla may na ko, kenn bañalu ko lool, mais itam dañ koy santaat di ko gërëm ci nit ñi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Prince Benjamin, yàlla na ko Yàlla bàyyi ak soxnaam, bàyyi ko ak doomam. Waaw, di sant kilifa diine yëpp, di ñaan kilifa diine ñëpp ñaan xama mbas bi jóge fi. Waaw, mbas bi jóge fi, yàlla na fi Yàlla def jàmm Sénégal, di masulu ñëpp daal. Waaw, di santaat Prince Benjamin, di ko santaat bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama xarit.
Dama war a sant Lac de Guiers parce que premier su moom du nit bu baax, mbooloo bi du am. Su moom du nit bu baax, télé bi yëpp du am. Comme may ko ñaanal jàmm ci sëy bi. Am na jigéen boo xamante su ñoom xas am doom, seen caractère changé, mais may ñaan Yàlla ci sëy bi pour ndaw si caractère am bañ a changé. Doom bu góor dinaa juddu, doom bu jigéen dinaa juddu, seex dinaa juddu. Xaalis moom dinaa jërë pour dundu xale yi, du nekk problème ci moom. Yàlla dina may moom ak jabaram gudd fan am wër. Moom dinaa dund ba gis doom yi, doom doom yi, seetam yi. Loolu laa ñaanal Lac de Guiers parce que moom borom baax la. Ande combat boo xamante moom dina amati, mu am ndam ci kaw ku muy bëri avec, parce que en tout cas pour moom defe jegewu ci, jekewu ci lokom, victoire moo jege ci lokom. Comme may ko ñaanal jàmb an salam, moom dina am jàmb am fu moom bëgg egg, moom dina egg ci jàmm an salam. Wasalaam, ñu na waa Sénégal yëpp an fu mu nekk an lu mu sant an télé yëpp bu nekk fii tey. Asalaamaaleykum waa àdduna.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.